Naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, waaye sama yeddee yi, sama waare bi, sama fàttali bi, sama yeete bi, daanaka jëriñul kenn dara dul ñu néew.
Jëmbat jàmbu ci réew mi ak ci àdduna bi, way lu mel noona te fekk da nga koo def ngir dàq wéetaay, dara nekku ci. Yonent bi bu daan xare ji wala mu daan dem di umra ji, ay soxnaam am na benn jaam bu ñu daan tuddee Anjasatu, moo daan jël gëléem nga di ko wommat di leen wayal. Fekk na way yooyu luñ ca jublu dàq wéetaay ci seen tukki mi, ngir loola dara nekkut ci. Ñaareel bi mooy way fekk na maanaam bi ngay way, way yi ngay way dafa nekk way yoo xam ne dafa nekk luy xiirtal nit ñi ci ñu am jom, bëgg liggéey, fonk seen réew, nga def ko muy message su jàngale. Fekk na nag kenn feccut, amul benn tamit luñ ko boole ci ay jumtukaay ci wàllu tëgg yeeg fecc yooya, kooka tamit dara nekkut ci, waaye fekk ki koy def tamit nekk na góor. Beneen bi tamit way di tertu gan goo fonk, jël tabala yu mag di ko dóor, wala gan gu tedd gu toog ngay ñuy way, fekk ña koy def ay jaam lañu, boole ko di fecc, kooku dara newu ci. Moo daloon yonent bi mu ñëw Madinatul Munawwara, waa Bani Najaar dañoo jël seen jaam ya di seen jéebéer ya ñu koy tertu, jël seen tabala ya di ko dóor, foofa la tabala bàyyee ko. Gaa yi di fecc ba yonent bi dugg si. Aboubacar nag gis ne fecc mi ak yonent bi daal rafetut, mu ñëw de leen bàyyi leen seen fecc mi, kii Sayyiduna Muhammad la. Yonent bi ne ko bàyyi leen, ndax yahood yi xam ne suñ diina ji duhul diina ju yaatu la, duhul diina ju ñëw ngir tënk nit, waaye dafa ñëw ngir tënk nit. Moo tax mu ne ko daahunna hatta taalamal yahuda, hatta taalamal yahudu anna diinana fasihun. Mu ne ko Aboubacar bàyyil ñi ngay tere, bàyyi leen seen tëgg yi ñuy tëgg tabala yi, bàyyi leen fecc mi ñuy fecc, maanaam ngir yahuud yi xam ne ñun suñ diina ji diina ju yaatu la. Ñoo nge nag booba ay jaam lañu xoon ñoo ko doon def. Moo tax ñu daan wax ne nahnu jawaarun min bani najaar yi yaa habada muhammadun min jaar yi. Loolu lañ doon way ànd ak di fecc, yonent bi waxu leen dara. Ñaareel bi tamit way ci wàllu céet, jaam yay fecci, loola tamit dara newu ci. Waxuma jaam boo mën a jaay nag laay wax, léegi nag kenn ko dañu may sa jaam rek, maanaam fecc ak yeneen i caaju ñoo ko ci yokk. Su ko defee loola ci céet dara nekkut ci. Moo tax keroog yonent bi ba muy takk sayyidatuna Xadija, Xadijatu jëloon na ay jaamam Nafisa toog Dasisa, ñi ñëw di fecc ba ci kanam yonent bi ñuy fecc, yonent bi ne dara newu ci. Léegi nag fecc mooma sax boo demee ci maam Alaaji Maalik mi ngi koy nettali ci xilaas ne ima aha amarat bi raqsi min tarabin fama laha yaa laha fi zaaka min isami. Mu ne keroog ba yonent bi di takk Xadijatu, céet ga jéebéeri Xadijatu doon nañu way te yonent bi fekkee na ko waaye waxu leen ci dara. Kon fecc moo xam ne wàllu woowa la ay jaama koy def yooyu dara nekku ci. Kon fecc bu njëkk ba ku maanaam kuñ moom rek moo ko daan def, loolu moo amoon bu njëkk ba. Waaye léegi nag ku ney fecc, léegi nag góor ñi sax ñoo dàq fecc jigéen ñi, ndax bu njëkk ba dañ daan wax ne jigéen ñi fecc, waaye léegi nag dañu toll jamono joo xam ne góor ñi may leen jigéen ñi ñuy fecc, foofu lañ toll. Waaw, fokk góor ñi xaw a génn géew bi tuuti ba mu yaatu, jigéen ñi door a mën a fecc. Kon bu jamono yeggee foofu fu ñu jëm, te fecc moom manqué rek, dañuy wax ne man raqasa naqasa, ku fecc rek wàññeeku nga, wàññeeku pire mooy fecc. Moo waral sax bi ngay fecc doomu aadama yàlla da koo yeewee buum gu ñu tuddee xel, ba tax na ñu koy tuddee àqlu. Àqlu luxatan mooy tekki alxablu, mooy buum ji la yeew ba doo def lu defuwut, doo wax lu defuwut. Buum googa nag bu yewee koo rek borom wàññeeku na. Moo tax waa ji ba muy fecc buum nga yeewoon xel ma moo fecceeku, moo tax muy fecc. Moo tax jamono jël boo ko nuyoo du la dégg, soo ko waxtaa soo ko waxee du la dégg, ma nga ca fecc ma rek, ndax xel ma buum nga moo fecceeku. Su ko defee kon yii dafa daganut. Beneen bi mooy déglu misigu samaaxu, di ko déglu muy tooyal sa xol, mutasawwifiina ñoo ko xam, loola dara nekkut ci. Maanaam way yoo xam ne day tooyal sa xol, di la gën a jëbale ci yàlla ba gisatuloo dara lu dul loola, loola dara nekkut ci. Yonent bi lañ ko njëkk a defal. Yonent bi dafa mos a toog, Jibril ñëw ne ko sa borom nee na ñi ñàkk ci sa xeet yi ñooy dugg, ñooy njëkk a dugg aljaana. Buñ duggee bañ teg ca 500 at ci lay patron yi door a dugg. Yonent bi kontaan ne comme ñëpp dañ dugg rek baax na. Neex naa dégg nag. Xam nga tey ki wàcc aéroport yore saag amee am benn saag bi mu yore ci loxoom rek la amee wàcc, kooka moom du xaar maanaam ne damay xaar tafi beeg sama bagage yi, day génn rek dem. Waaye kii ñëw ñu naan ko sa bagage bi vol bee moo koy indi, dana dem ak a dem, mën na cee nekk di ko topp ren ba déwén. Ki nga xam ne tamit dafa wàcc voyagé woon, wàccee ay conteneur ci port bi, kooku mën na caa topp ay weer wala mu topp ci ay at di topp loola bagage yi ñëw na am déet. Waaye ki ñëw rek moom kenn rek amul benn bagage, kooku du am dara lu muy def. Patron yi nag dañ leen war a dédouaner fu ngeen jëlee fu ngeen dugal, loolu nag day jël ab distance bu xaw a yàgg. Moo tax Souleymane mi li muy baax baax mooy mujj a dugg aljaana ci yonantu yi. Yonantu bee ko wax Yonentu yi dañ dugg aljaana bañ teg sa 500 at, Suleymaan door a dugg. Waaye nag comme ñëpp danañ dugg rek, yonentu bi kontaan nag. Ba mu waxee loola mu ne: hal fiikum man yunsid, hal fiikum man yunshidu, ndax amul ci yéen ku ñu mën a bégal wayal ñu? Benn waaye bu ñu tuddee Badawi yu ne ko: ah kay, man kay mën naa leen a bégal. Ci la def wayam wu siiwoowu ne: qad lasaat xayatul hawa, xayatul hawa kabidi, fala tabibun lahu wala raaqi, ila alxabib alladi suxiftu bihi, fa indahu ruqyati wa tiryaqi. Ba mu waxee li, yonantu bi bég, kontaan, ba Muawiya fekk ko fa ne ko: yéen ni ngeen bégee ba gaa yu bari ñu ngi jaayu fii, lu ko waral? Yonantu bi ne ko: laysa bi karimin man lam yahtaza bi zikril habib. Mu ne ko bokkul ku baax dëgg, buñ tuddee ab soppeem dafa war a bég. Moo tax nag gaa yi yëpp bég. Keroog yonantu bi dafa bég ba làmbaayam gim làmbaay woon da ko mujj jël maye ko, ñu xotti ko ñeenti xaaj, 400 xaaj, kenn ku nekk barkeeloo ca ngir maanaam way wi waa ji way ak béggi ko Jibril ba maanaam bégal. Moo tax samaahu Xasanul Bisri yu nee na dagan na, dara nekkut ci. Laaj nañ ko Maaruful Xarqi yu, imaamu Junaydu, ñoo ñëpp ñu ne dara nekkut ci. Laaj nañ ko imaamu Malik, mu ne borom xam-xam ya ma jiitu woon yëpp ñoom boromi xam-xam lañ te kenn weddiwut ko ci, kon mënuma koo xaraamal. Cheikh na Tijaani ku ko bëggoon la, da nga gis sax boo demee ci téere bu ñu tuddee al Adwa, da lay wax Cheikhu Tijaani wa samaa. Daana toggaay di ko wayal naan: inna samaa la muqlatun insaanuha fi jaabiri jabaral quluba bi qawsihi faajab li qawsi jaabiri. Kon yooya maanaam bokkut ca. Waaye daal su ma doon tënk daal, musique bi xew léegi, moo xam ci suñu réew mi la wala mu xew ci ji jamono, ñaar a koy def: góor ñi ak jigéen ñi. Jigéen ñi moom benn daganut ci. Jigéen goo xam ne bala ngaa dem ne yaa ngay musique, da nga gànjaru, takkaayu ba peinture sa xar-xaram, léeg-léeg sax mu yóbbu la nga luye ji or wala nga àbb ko takk lépp. Jëmmi takk loola di génn rek xaraam na. Alquran na ko wax: wala tabarajna tabarujal jahiliyatil ula. Muy jëmmi génn ga rek xaraam na. Ñaareel bi, bi nga génnee taxaw ci digg, maanaam nit ñi wër la ak foo ko mën a defee, ñëpp di la xool, loola rek tamit xaraam na. Nga door a nag yëkkati sa kàddu gi ne yaa ngay way, kooka lu xaraam la. Ndax jullee gën a foor, te Yàlla ba mu la koy sant dafa ne sa baat bi awra la, demal nga wax nànk. Timis ak geexeeg yëpp, yow jigéen gi waxal nànk. Yow nag ñu wax loola ci julli nànk bul wax, nga yëkkati sa kàddu ne yaa ngay way, nit ña wër la, loola mënta dagan ba yowmal qiyaam. Beneen bi ci tegu tamit, góor ña ak jigéen ña jaxasoo di fecci, lu nekk di ca juddoo, loola tamit dafa xaraam. Kon boo doon jël ci wàllu jigéen ñi daal, maanaam mënoo cee setti lu kii, lépp dafa xaraam. Góor ñi tamit, ñi lay way, ñi say way lu ci bëri la ñuy sol, comportement ba ñuy amee, message ba ñuy joxe ak loola la muy juru ci li ñuy feccee ak la cay yàqu ci ay xale, loolu kenn xamul ni mu toll. Kon léegi-léegi nag dara bëri ñi miin ko di ko dund di ko xool ba kenn kon day fone lii dara nekku ci. Waaye daal borom xam-xam yi li ñu wax mooy yooyu ma setti ci loolu lañ ci génne. Yi ci des yëpp maanaam dafa xaraam. Yi ci des nag kenn ku ne xam nga ba nga ca moom ak ba nga ca moomu, ndax balil insaanu ala nafsihi basira. Moo tax mu ne wa mina naasi, am na ci lenn ci nit ñi, man ñoo xam ne wala man koo xam ne yashtari dana watee lahwal xadiisi, foxam caaxaan. Foxam caaxaan nag, misik beeg làmbu jeeg yëpp ci xeetu yu bon yi ñu def yëpp dugg na ci. Lu tax ñu koy def? Mu ne liyu di la ngir nañu sànke an sabilillahi walis yoonu Yàlla. Lu tax? Bi xayri ilmin, ci lu duhut xam ak loola lam leen a jural, suñ ko xamoon bàyyi ko. Wa yattaxidaha, ñu jàpp aayay alquran ji husuwan, muy luñ yëjjije, jàpp alquran di ko doxadal, jàpp ñooñi alquran di ko doxadal. Léegi-léeg nga gis kilifa gu baax, Yàlla la bëgg di ko digle, nga bëgg dara ci moom, bëgg am promotion ci moom, di ko way. Léegi-léeg sax nga dem ci biir way commencé ne ku bëgg sëriñ diw yëkkati sa loxo ca kaw. Gaa yi foo ne yëkkati sa loxo mooy bëgg ko, ñëpp yëkkati seen loxo, matu ko. Ka koy wax sax bëggul sëriñ bi, xam nga li mu bëgg la ca poosu ña bëgg sëriñ ba rek kese. Waaye nag ñëpp yëkkati seen loxo rek foo ne ña ngi ca mbir ma. Kon yooyu yëpp ay caaxaan la. Kon jël nitu Yàlla ñu baax ñi di leen way misik, nit ñi di ko fecc, saa yoo doxadalee nit ku baax doxadal nga alquran, ndax ñoom alquran juy dox lañ ci kaw suuf. Moo tax mu ne wa yattaxidaha, ñi jàpp aaya yooya husuwan muy luñ yëjji, ulaayka yooya gaay lahum dal na seen kaw azabun mbugal muhin may borom ak doxadal de. Wa isaa tutla ndéem jàngeef na alay ci moom ayatuna suñ aaya yi wala mu dëddu mustakbiran mbir mu muy aji rëylu, ka an lam yasmaaha ba mel ni déggut ko, ka anna fi uznayhi benn daf mel ni dafa nekk ci ñaari noppam ya waqran ak diis. Ki mel nii fa bashirhu na nga ko xamal bi azabin ci mbugal alim na may borom ak métital de, ndax bégle ci luy bégal. Te musiciens yu bari koo ci laaj mu ne ah dégg naa aljana, am na ci aljana joo xam ne kuy bégal xale yi cay dugg. Ku la ko wax? Ay na raawi Solo hadis bi, ana sanad bi, ana matnu bi, yii yëpp ndax mën nga koo andi? Ak buñ ne woon même wér na, am na raawi, am na sanad, am na matnu, lana tax yonentu, lu tax ñuy wax loola? Bégal xale yi ci lan? Bégal ci luy bégle. Alquran doy na bégal, hadis yonentu bi doy na bégal, xasaayid yu mag ñu liggéey, mag ñu baax ñi liggéey, gaa yi di ko way wayu neex doy na bégal, lu baax li fi nekk doy na bégal. Waaye naan moom kay aljaana ja kuy bégal xale yi moo tax may bégal xale yi, ku la ko wax? Yooyu yëpp yaa koy créer rek di ko indi te mënoo koo indil, mënoo indi matnu, mënoo indi sanad, mënoo indi raawi. Kon yooyu yar na bàyyi xel. Yàlla nag kenn du moom. Bu ne safara safara ba ñëpp tiit, ndax jamono ji man mii sax tiit naa, ñu may déglu ñu bari tiit nañ. Moom tamit maanaam mu duggaat aljaana bëgg ñëpp bég, ndax loolu mooy tax waaraate dem. Mi ngi wax, mi ngi waxaat ci aljaana ndax ñu mën a noyyiwaat nag. Waaye boo fi nekkee tamit yore sa rajo wala sa télé, safara safara, waa gaa yi nag ku la jàpp rek toxal ne kii moom safara comme nam ñun talaguñu safara. Waaye boo fi nekkee ne aljana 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 tamit nit ñi dañuy mujj naagu, lu leen neex ñi def nag. Moo tax nag Yàlla noonu la defee téeréem bi, bu ne safara ba ñëpp tiit, mu ne aljana ba ñëpp bég. Yow nag nga dund ñaari maqaama yi, baynal xawfi wa raja, nga boole leen. Léeg-léeg nga ragal a ragal ba ne man daal yaakaar naa ne buy kenn dem safara man mii lay doon. Kenn ku ne wax ko ci sa bopp. Ñaareel bi tamit léeg-léeg nga yaakaar, yaakaar, yaakaar ba ne man mii daal yaakaar naa buy kenn dem aljana man lay doon. Boo boolee ñaar yi rek nag, su boobaa nga mën a nekk insaanu kaamil. Moo tax kon waaye boo ci boole benn bàyyi benn ba yàqule. Moussa li muy baax baax ba dañ ko dafa daan wax ne man de du ma hóolu mukk mukk, xalaatuma ko. Feek gisuma sama bopp ci biir aljana du ma hóolu. Même su ma gisoon sama bopp ci aljana du ma hóolu, ndax sama maam Adama gisoon na boppam te génnaat na. Kon man du ma naagu. Aboubacar ne buñ ma ubbiloon ba ne ma entré, sama tànkam ndeyjoor jiitu, du tax ma hóolu, ndax dama wóolu la ndeyjoor bay fekk càmmooy beem, càmmooy bay fekk ci ndeyjoor bi. Kon nit du wóolu, bul baax a baax ba yaakaar ne yow aljaana nga jëm, ñeneen ñi safara lañ jëm, kooku erreur la. Bul bon a bon ba yaakaar ne safara nga jëm, ñeneen ñi aljaana lañ jëm. Waaye booleel ñaar yépp, léeg-léeg nga ne aljaana, léeg-léeg nga ne safara, boo boolee ñaar yépp am jàmm. Moo tax mu ne inna lazina ndaal ña nga xam ne amanoo gëm nañ, wa amiloo ñiy jëf saalihaati farataaki naafila yi, lahum ñeexal na leen jannaatu naimi aljaana yi xiw, xaalidina mi netal seen ak béel fiihaa ci aljaana ja. Waadallaahi muy dëxal ak Yàlla gum leen dëxal xaqan muy aji dëggu. Woo moom Yàlla mi leen dëxal aljaana jooja comme jëf ju baax ji ñu def ñooñoo asi moom Yàlla moom asiisu aji not la ci nguuram, xakiimu ku xereña la, ku not la ba lim dëxal ak li mu tëkku lépp mën na koo wëyal. Ku xereña la ba nga xam ne mbir mu ne place am rek la koy teg, waaye du jël dara di ko def fu dul place am. Yàlla moomu xalaqa bind na samaawaati juróom-ñaari asamaan bi xayri amadin ci lu duhut keno, jamu imaad wala jamu amid, taraw naha boobu da ngeen gis ko ñu ko def sifa. Wa alqa sànni na fil ardi ci suuf rawaasiya ay doj yu dëgër muy 17, an tamida ba du jaayu bikum ak yéen. Wa bassa mu wisaare fiyaa ci suuf min kulli daabatin tukkee ko ci bépp xeetu yukkat, daaba yëpp dugg. Wa ansal naa ñi wàcce mina samaay tukkee ko ci niir yi maa an ndox, fa anbat naa ngi saxal fiiha ci suuf soosu min kulli zawjin ci bépp xeetu gàncax karimin gu tedd. Haada lii ma présenté leen xalqullaahi mooy li leen Yàlla bindal. Masdar mi dafa taxaw taxawaay ismu mafuul. Lii la leen Yàlla bindal, yéen nag fa arooni wan leen ma maada xalaq an lan la bindal si nga xam ne min doonihi walis nañ Yàlla dara lañ bindut. Kon nag bàyyi leen fi ki bindu dara dem jaamu ji ki bind lépp. Bal li fi nekk xaali mun a way tooñ ña fii dalal ñu ngi ci sànku mu bind ngay aji biir. Tooñ nga mooy bàyyi fi ki bind dem di topp ki bindu dara, loola tooñ mënu koo paase. Kon Yàlla ngoog ak kartanam bindal nañu juróom-ñaari asamaan li muy yaatu yaatu amul keno bañ koy mën a gis. Keno ga mooy kartanam moo ko téye. Mu jàllar bi ko keno jël ay doj taxawalee ko suuf. Ibnu Abbas ne 17 la ñoo téye suuf, Abi Qubays si ca la bokk. Mu jël ay daaba ci diggante xar yeeg bëy yeeg mala yeeg yëpp rek wasaare leen, kenn ku nekk ñax ga ngay lekk ak sa morom bokkuñu te kenn xiifut. Mu jàllar bi ko wàcc ndox mi, mu saxal gàncax yu wuutee yi, benn bu ci nekk benn ndox mi moo leen saxal, bii forox, bii wex, bii maanaam saf suukar. Ki def lii nag kooku dong moo jar a jaamu, waaye keneen ku mënul lii nag boo ko toppee da ngay perte kese. Kon mi ngi mel ni Hassan Diouf mi ngi may xamal li ñu amoon ci waxtu wi jeex na, tombeeg fi ñu doon daanee ci laay ji jeex. Bu ñu fi Yàlla bàyyee waatee bu ñëwee nag dugg ci Luqmaan mi tax ñi wàccee ko, wàccee ci moom saar wi. Ñu ngi sant bu baax di gërëm personnel waa Walfadjri ñoo fi nekk, xam naa xaw ma waa keppaar gi ak waa kii bi.
Wax naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, waaye sama yeddeel yi, sama waare bi, sama fàttali bi, sama yeete bi, daanaka jëriñul kenn dara lu ñu néew.